Ak ay sorties mu defoon contre Macky Sall, Seydi Gassama, Amnesty International. Kon nga xam ni moomule daal dinay porter plainte fële ci DIC ci li nga xamante ne si moo nekk di am. Alors ci sa page Facebook ci la waa ji commentaire ci loo nga xamante ni si def na ko ci Macky Sall, ndax ku ne xam na Seydi Gassama moom heure bu sortee, heure bu defee benn sortie, il ne fait pas cadeau à Macky Sall. Dañ ko jàpp andi kook haute trahison waak dette cachée beeg nangam ak nangam lu ne lay wax. Waa ji nag la mu xamale Seydi Gassama mooy que ni il méritait la mort, te lam ci dolli mooy que ni je vais m'occuper personnellement de lui. Loolu moo tax justement Seydi Gassama porte plainte. Alors Cheikh, que soit mu nekk de l'autre bord, que soit mu nekk ci beneen boor bu mu ci mënti doon, menace de mort bi ñuy def nit ñi ak xuppa beeg nappante bi tamit, wax dëgg Yàlla jotul les militants ak parti bu mënti bokk ñu arrêté ko. Au moins Seydi Gassama tamit kilifa la ci réew mi, dox na médiation ba tàyyi jàmm am ci dëkk bi.
Ah, jaruloon plainte daaji.
Ah.
Waaw, jaru ko woon quoi. Parce que yow mii rek xeebuma la, mais gisaguma nga plainte nit, yaa xam looy daj ci menace. Muy beneen journaliste la muy daj ci menace. Te nit ñi nag, sëñ Babacar nee nañ sa ginnaaw gu rëy bi jiitoo yi tax nga dégg ko. Yaa ngi comprendre? Bu doon maanaam moom dafa wax xalaatam ci réew mi sans politique, ñu saaga ko wala menacé ko, sañ na ci wax. Mais bu fekkee daa am luñ ko wax, am lu mu doon wax Macky Sall, kooku bu demee plainte ko rek day naan, dañuy naan dañuy indiwaat mbiru Macky Sall, ay bëgg ko politiser quoi. Waroon na di wax ci alam bi wala ci société bi wala ci justice, peut-être sans benn coloration politique.
Tout à fait.
Tax mu plainte nit. Mais bu fekkee ne da doon wax Macky Sall dañ ko indi ci réew mi jugé ko, ab nit menacé ko, mu jël kooku plainte ko, journaux yi dañuy titré que ne maanaam Gassama porte na plainte peut-être koo xam ne soppe Macky la wala nitu Macky la wala ku bëgg a Macky la, alors que mbir mi defe naa du foofu.
D'accord.
Est-ce que comprendre? Amnesty International, même bu fekkee ñaari Amnesty yi bokkut, mais dafa am Amnesty bu mu jiite ak Amnesty tout court bi nga xam ne moom la ab Macky defalaloon Sénégal. Moom Amnesty boobu la war a di doxal, maanaam fekk ñu tëj nit nga génnee ko kaso. Comme moo tudd Amnesty kay, rôle am du tëj kaso mais tijji nit kaso la. Parce que ñii di menacer ci réseau yëpp, koo ci xool ragal la. Dinaa la rey, dinaa la jam, yorut njëgu paas, yow fi ngay jëlee taxi sax yorut 200 bu ko fa indi.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre? Amoo xëy, sa responsabilité ci réew mi defoo ko, ci kër gi defoo ko, ñàkkut sa yaakaaru baay ak sa yaakaaru ndey defoo ko, toog wéet am connexion, bàyyi ma saaga diw. Après bu mu may kooku crédibilité, parce que plainte boo xam ne après du mujj fenn. Parce que ki ngay plainte noonu def na benn faux compte, foo koy jàppee?
Fenn.
Te priorité yi nekkuñu ci Seydi Gassama plainte na diw. Bu yàggee rek daa am fu ñu koy féetalee. Moom set dafa war a toog doon benn ndey ji seex sénégalais maire bu mu am yàbbi ko ci kawam, parce que moom ab arbitre la.
Moom Gassama.
Na fexe ba gaal gi duggoon Wakaam, gaal gi kii woon Wakaam, tëmboon Wakaam, ba xaw ma 26 personnes faatu si, mu def ay enquête ci yooyu, dénoncé ko, ñooñu ñu tëj leen kaso. Nit bu waxee ci mbir, ci mbir boobu na la ci tëj, mais ci jëmam na maye nit ñi asaka ci jëmam quoi, ñuy wax lu ko neex ci jëmam, di ko menacer ci jëmam, parce que moo jël xeex bu kenn ñemewut a sumb, moom mu koy sumb. Est-ce que yaa comprendre? Léegi chaque jour nit def luy wane ne Macky mbër la, te ñoom duñ ko yëg. Macky mbër la mooy yow yaa ngi naan Macky nañ koy ñëw dugal ko ci kaso bi. Ab simple koo xam ne xamul dara sax ci li plainte, xuuxal la tuuti rek nga ne maa ngi lay porter plainte. Léegi est-ce que moom li mu doon wax Macky, Macky bu ko si toppoon, du jur lu raw li mu yéene plainte kële?
Tout à fait.
Daa wax Macky, Macky baal ko, kon na baale na la kële, parce que Macky jiitu moo tax nit di ko naan dangaa war a tëdd kaso. Moom tamit mu jiitu ci ay organes yi mu ne moo tax nit di ko naan maanaam dinañ la rey am déet. Te ki lay naan kaay ma yar rey la, yorul sa ruuxu. Xeetu nappa la. Ki la teg bët moo la yéene dee. Ah, mu amal njëriñ askan bi moo tax ñu koy yéene dee, parce que des fois nit menacé la ne dinaa rey aji wala xam naa fi ngay duggee oto lii ak lii, boo gàttee xel da ngay foog ne yow ci sa wàllum bopp poison nga ci askan bi, alors que yow da nga am njëriñ ci askan bi. Gis na réew mi ku fi tekkee ñu yéene la dee. Sama baay nee na Réew mi dafa naqaree dundee, neex a deewee. Noflaay boo ko bëggee am, da ngay teel a maanaam faatu noppale ko, mais tant que yaa ngi dudd di def li la war, di nga tegg ay menaces. Moom, imagine toi, moom bu xofee, ñun lan mooy doon suñu teewal? Man lañ waroon menacer, wala yow, wala ndaak, wala keneen. Ñu dégg ne ah, Seydi Gassama de nee na mu ngi jàppale aji wala mu ngi jàppale di wax diw. Mais moom ci wàllum boppam, bu bëggee wëlbatiku di plainte nit ñi, kon dañ koy féetale. Te moom benn électron neutre la war a doon ci réew mi.
Tout à fait.
Waaw, moom daal, bu nit attaqué benn mbir bu ñëpp bokk, na fexe kooku ñu plainte ku mu tëdd kaso. Mais buñ ko attaqué ci boppam, na jël boppam def asaka, xam ne moo jiitu. Te sëñ Babacar nee na maanaam sa ginnaaw bu rëy jiitoo la koy tax a dégg. Beneen bi mooy amnistie la jiite, na fexe ñu tëj nit mu amnistie ko, te bañ di dugal nit ñi kaso. Mu tëj nit lañ koy xaare, mais pas muy dugal kaso. Parce que ñiy menacé yëpp ay ragal lañ ah.
Tout à fait. Merci, jërëjëf.
Ñoom kaay Mor.
Kay Mor de jàppul ci dara.
Ah.
Bu dikkee fii du xumbal.
Dañuy soob rek.
Alors on termine ak li nga xam ne moo nekk benn fait divers. Conseil des ministres ba nga xamante ne si daal di woon nay am, moom le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, jël na décret, dàq na benn directeur bu bokk ci Pastef, un cadre. Dégg naa nag xaay di génn rafetal, nee nañ kooku du cadre Pastef, bokkul Pastef, de directeur. Mais nous on sait, ah, amul solo yooyu yëpp. Amadou Gueye, yooyu yëpp grave. Amadou Gueye Pastef la bokk, bokk Pastef, en tout cas ci seen direction la bokk, ci seen bilan la bokk. Lañ ko fa taxee ñu jëlee ko fa, Cheikh, bokk na ci dañ doon saytu li nga xam ne moo nekk agence bañ ko dénk. Loolu nag yaakaar naa ay fan depuis juillet, l'honorable député, le député activiste Guy Marius Sagna, le député qui cherche toujours un nom, lam waxoon, bindoon na benn lettre écrite au gouvernement pour ñu leeral mbir moomu. Te yaakaar naa man ci wàllu bi def naa ci émission ak Birame Khoudia. Am na sax lu mu ko waxoon. Man yaakaar naa loolu buñ ko mënoon woon dagg ko, dina baax. Parce que am na lu mu ko waxoon ci wàllu woowu noonu, Amadou Gueye. Alors sur ce, Cheikh, moom bi ñu defee ay suggestion, dañoo jàpp ni amul transparence ak jub-jubal jubbante gi ñu doon wax nekku ca. Lañ ko cay toppee bokk na ci, nee na location ab oto bu toll ci 4,7 millions de francs CFA chaque mois, day luy oto dafay 4 millions yu toftal as lëf pendant 10 mois, 10 weer. Kon daanaka loolu ko tere manqué amat bariwul. Waaye tamit bokk na ci l'octroi controversé de 500 litres de carburant en plus des indemnités prévues ainsi que des voyages professionnels yoo nga xamante ni si ça coûte cher. Voyage yooyu yaakaar naa Birame Khoudia waxoon na ma somme bi, dama ko fàtte, mais la vidéo mu ngi ci live Sénégal, temps yële la woon. Léegi Cheikh, loolu moo tax ñu limogé ko, andi fa ki nga xamante ni si moom moo daal di nekk Mamadou Lamine Ndiaye, moom lañ fa teg. Kon Amadou Gueye limogé nañ ko ci abrogé, teg ko fa, moom cadre bu Pastef. Ak contexte bi fi mu toll, Cheikh, ban lecture nga ci def?
Waaw, Sonko mooy politique, mais Diomaye politiqueul.
Cheikh, ñeme nga Sonko de.
Non, damay expliquer rek, maa ngi ñëw. Du question ñeme sax, mais daa am lecture bu ma def. Sonko mooy politique, mais Diomaye politiqueul. Bu doon Sonko mooy président, da koy limogé ba pare, au lieu que mu fay tegaat nitu Diomaye, mais mu jël nitu boppam def fa. Mais xoolal Diomaye lim def: nitu Pastef la dàq, tegaat fa nitu Pastef. Maanaam bañul jëmma yi, jikko ji la bañ. Maanaam Diomaye mu ñu jàngal ne yaa xam jógeel cité kër góor gi doon jarbaatu Ousmane Sonko, boo baaxee dañuy def, boo bonee maanaam dam lay jël jëlewaat fa keneen. Bu doon Diomaye dafa jël dàq waa ji ba pare, ab Amadou la tàq, indi ab Mamadou. Kon ça veut dire dañuy jàpp ne bañul jëmm yi, mais jëmm yi gannaaw bi ñu leen joxe ab mbir, anam bi ñu doon doxalee la bañ.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre? Te jub jubal jubanti, au delà Diomaye bi mu waatee ba pare, ci la ko Yàlla di seedee ëllëg yomal yaam: est-ce que la nga waatoon devant Badio Camara yaa ngi koy jëfe? Est-ce que jub jubal jubanti boo gis yi nga gis bi nga xam ne miiru Sénégal yëpp foo dem dañ koy bind jub jubal jubanti, est-ce que yaa ngi doon jël décret di ko appliquer ca bureau ba nga toog?
Tout à fait.
Kon il est face à ses responsabilités. Léegi nag lu tax militants yi, boy yi, PCA yi, ministres yi ñemewuñ ci wax? Bu fekkoon ne Diomaye dafa dàq waa ji rek, imagine toi jël benn Bougar Diouf indi, wala jël benn Babou Diouf indi, wala benn Unit Touré indi, Nga xam ne wala benn sawaa ji jàllo gox yu bees indi, bu boobaa ñu xataraayu ne daf ñu war, daf ñu war war boo xamante ne ci WhatsApp yi lañ koy xeer di wax. Mais comme décret bi commencé na di def ebe, kenn du ñemee jël paasam bind ci. Yaa ngi comprendre? Kon damay jàpp ne lii day wone que ne Sonko kenn le premier patriote de ce pays. Diomaye la. Diomaye mënut a xool Sonko ndax cofeel, mais Sonko li ñuy wax rek, ki bañ boppam neexut a bëgg. Tuddee nañ la fi doom, tuddee sa yaay doom, jël lépp jox la. Mais yow mbir mi il paraît que gënalu la. Muy benn. Deuxième bi, limogeage bi dafa am ay causes, daa am lu ñuy tuddee même guerre mondiale, am na lu ñuy tuddee les causes lointaines. Kii limogeage am fan la jóge? Nitu Pastef moo gis ne directeur bi muy directeur u APROSI ci Pastef la bokk am déet, li muy def jubut, mu dénoncé.
Tout à fait.
Kon Pastef luñ mën a wax, ñu am nañ contrôle ci seeni nit. Kon loolu dañuy saluer, maanaam ñi doon bind sax dañu war a bind maanaam sous l'ordre de ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, un directeur de Pastef a été limogé.
Tout à fait.
Mais xam nga presse bi des fois dañ ko dañu ñëw rek ne la tey limogé nañ un directeur de Pastef. Boo dee ab dof daanoo ci PS bi foog ne Diomaye day xeer, alors que Diomaye ki ko gën a yeewu ci réew mi amut. Parce que yeewu du weesu ñu lay xaaj ngay jël xeer yi di téye ba benn instant mu mot fanweeri xeer nga dóor benn directeur ñemewu la riposter. Kon ça veut dire ñun ñooy woote jub, jubal, jubanti. Du slogan, du loo xam ne Azoura Fall moo koy xeer di wax yem ci, du loo xam ne maanaam yargas yi moo koy xeer di wax yem ci, wala ki nga xamante ne moom mooy Sow Bentalib. Mais Diomaye moo war di jël ay décret bu motee mu jël. Léegi nag Diomaye 72 heures tey am na beneen acte boo war a ñëw, parce que buñ la jéppee war la saaga 72 heures lañ lay defaral. Te Diomaye 24 heures la leen defalagum. De un, dàq na Aïda Mbodj, muy 24 heures. Teg na ci limogé 2 bu Pastef, muy 48 heures. Léegi tey mooy 72 heures bi tey la des. Lan lañ xool Diomaye ban acte lay tegaat? Parce que comme may nañ leen 2 ans ñuy 72 heures, nit ñi dinañ xam ne 72 heures maanaam ab président bokkul ak ñoom 72 heures bi ñu doon teg jaam yi di leen saaga. Sëriñ bu wax comme maire am na ku ma ko wax léegi, mu ne ma li tax mag ñi ñëpp ànd ak Sonko mooy dañuy bañ ko leen saaga quoi. Loolu moo fi xew.
Là c'est grave.
Loolu moo fi xew.
Dee ba la saaga rek tax nga ànd ak diw.
Ànd ak diw muccal sa bopp.
Yéeme na de. Waaw, c'est une probabilité ah. Comme dëkk bi moom léegi ñi fi nekk dañuy xale yi ñoom ñëpp la ñuy saaga. Amul kilifa, amul kaneen. Alors Doy na waar kay.
doy na waar.
Cheikh. Leneen lu ñuy waxtaane bokk na ci.